Malaayika yi dañ ni ko: ñun Yàlla ñu ngi lay sàbbaal, di la sant, di la jaamu, ndax danga fee nar a indi koo xam ne dañuy ne ci àdduna di tuur dareet ak di xuloo ko xeex ak di féewaloo. Yàlla ni leen: xam naa loo leen xamul. Li ma bëgg a leeral foofu mooy sunu boroom léeg-léeg mu bind loo xam ni day jaaxal àdduna bépp. Ndax sëñ Ablaay, ngir ñu leeral moom cosaanam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag ñu ngi fii si bërëbu Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Seen émission waajal bisu màggal gi. Tey nag sunu ñetteelu gan, macha Allah, muy Seydina Ousmane Ndiaye, di sët si kilifa gi muy Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Ginnaaw nag bi ñu nuyoo mbokku internet yi ak mbokku téléspectateurs yi. Siyaar Mouhamadou Al Bachir, waaw, muy seen Muntaxa Mbàkke, seen am di Mboodu Mbenda, maa ngi koy siyaar bu baax. Di siyaar nag alxalif muy soxna Saybata Aydara, di siyaar képp koo xam ne rek njabootu seen Mouhamadou Abdoulahi Yakhine la, maa ngi koy siyaar. Di siyaar soxna Salman, moom mi di waajur si moom, di ko siyaar, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Kon nag Seydina Ousmane, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu bëggoon a nga nuyu ñi lay seetaan si barke Borom Touba.
Naqulu ba'da ibtidaai bil basmala walhamdi wassalaati summa al-awqala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi, comme ni ko Cheikh Abdoulahi Yakhine waxee, Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu llah wa nasara. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, waaye Yàlla na ko Yàlla sàmm ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Xadim, sunu boroom defal ko loo xam ni dina kawe njort. Noonu la ñuy ziyaaree ki nga xam ne mooy kilifa ak Baay Faal, muy sëñ Mouhamadou Mbenda Fall, ñaan sunu boroom gën koo taxawu te gën koo dimbali ba li mu yéene liggéeyal maamam ja Cheikh Ibra, Yàlla defal ko ko. Waaye noonu la ñuy wëlbatikoo di ziyaar ki nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, di soxna Saybatu Haydara, di ko ñaanal mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko bàyyam bu tedd bi lépp, sunu boroom kàttanal ko, wéral ko ba mu def ko ni mu ko bëggee, waaye ànd koog mboolem taalibe yépp. Di ko ñaanal rakkam ju tedd ja soxna Salman Haydara ak soxna Bintu Soxra, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Di ñaanal mbooleem doomi saxaaba yi ak mboolem sëti saxaaba yi ak mboolem taalibe yi, waaye mboolem jullit yépp, sunu borom defal leen tawféex, waaye defal leen taysiir. Cheikh Mouhamadul Yaqin ñoo nuyoo noonu ñi nga xam ne ñooy mbokk internet yi.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi nga nuyoo, tey nag ñu bëggoon a xam kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye, moom lañ bëggoon a xam.
Cheikh Abdoulaye Yaqin, Seydina Ousmane benn jullit la di ab taalibe, ganee jamono fii ci kër Cheikh Abdoulaye Yaqin, ci kër soxna Salman Haydara. Ñaari waajuram, kenn ki ñu ngi koy wax Cheikh Abdoulahi Yaqin Ndiaye, ñu gën koo miin ci Baye Naar Ndiaye. Waajuram wu jigéen ñu gën koo xam ci soxna Maguette Diop. Comme ni nga ko waxee, di doom ci kër gi, waaye di sët ci kër gi, di taalibe it ci kër gi. Yàlla dogal bi nu waree jàng alxuraan, ñu jàngal ñu alxuraan comme ni ko doomi julli di ak doomi soxna yépp di defee. Biñ jàngee ba sunu alxuraan mat, Yàlla dogal ñu génn fii ci Thiès dem ci Touba, fa lañ jàngee li ñuy tuddee wàllu xam-xam. Ay boroomi xam-xam yu mag Yàlla dogal ñu jaar ci ñoom.
Buñ ci limee ku ñuy wax sëñ Moustapha Longo ak sëñ As Jaxate mi nga xam ni sëñ Fall loo ko fa tegoon ci ay jamonoom ngir mu di fa jàngale xam-xam. Ñu jaar ci ñoom ak ku ñuy wax sëriñ Xaadim Mbay, moom rakk la ci sëñ Moustapha Mbay Longoor moomu ñu doon tudd. Sëñ Moustapha Longoor, sëñ Mbay Longoor mooy waajuram mi nga xam ni ci ñi toppoon sëñ Touba ci la bokk. Kon foofu daal ci tënk ak ci gàttal moom mooy jaar-jaar bi. Waaye bañ fa demee def nañ fa lu toll 4 at jàpp 5 ba Yàlla dogal la sunu wërsëg ci wàllu xam-xam lépp ñu jot ko faa gëstu ba li ñu jot a xam lépp Yàlla dogal na foofu lañ ko jot a jàngee, waaye foofu lañ ko xamee. Ci tënk daal, Seydina Ousmane daal bi mu doonee doomu jullit, ab taalibe la, bokk ci njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine, waaye dëkk fii te bokk ci. Kon daal kooku mooy ki nga xamante ni ci tënk moom la ñuy wax Seydina Ousmane Ndiaye.
Ah, macha Allah, ginnaaw ba nga leeralee si wàllum njàng bi ak bokk gi nga bokk si kër Mouhamadou Abdoulahi ak Yakhine. Tey nag li waral émission bi mooy waajal màggal gi, mooy màggal Mouhamadou Abdoulahi Yakhine, mu nekk samedi bii di ñëw, tombeek le 14 octobre. Ginnaaw bi ñii di ñëw naan màggal seen Abdoulaye Yakhine, màggal seen Abdoulaye Yakhine, màggal gi lan nga si mën a maanaam taataan, maam képp ku lay seetaan mu xam lan mooy njariñu màggal gi ak yitte yi ñu si war a def?
Waaw, màggal gi yonent bi dafa waxoon mbir mu nekk day am sabab. Màggal gi sababu zahir gi bu ma juumul yàgg nañ koo dégg, ndax xëy na ku mel ni sëñ Mor Ba yàgg na cee leeral ay waxtaan. Muy borom barab bi di Cheikh Abdoulaye Yakhine, balaa boo xam ne dafa waroon a wàcc ci àdduna, mu ñaan sunu boroom ni ko balaa bii nar a wàcc nga nar koo teg waa àdduna, te boo leen ko tegee mën naa faagagal àdduna bépp. Maa ngi lay ñaan nga teg ma ko, ma yennu leen balaa boobu. Ba mu ci jaayante ak sunu boroom ba sunu boroom nangul ko loolu mu ko ñaan, mu daal koy teg balaa boobu mu doon ak tawat. Tawat ji mu tëdd ko ci tënk ba Yàlla dogal tawat gi ak balaa bi mat, sunu borom teggil ko tawat gi. Ba mu ko teggilee tawat ji, ci la woo mbooleem saaba yi, woo mbooleem taalibe yi, woo mbooleem njaboot ji, daal ni leen yenul naa leen seenum natt, seenum màggalangoo. Kon baat bi ci làmmiñu ku tedd ka Cheikh Abdoulaye Yakhine ci moom la bàyyi ko. Kon loolu mooy sabab bi nga xam ni moom mooy sababu zahir bi nga xamante ni moom lañ mën a xam. Comme nag bis bi nattu la boo xamante ni dañ koo tegoon borom barab bi mu yenul ko waa adduna bépp, mu ne ñu yenul naa leen seenum natt, seenu màggalangoog. Kon liñ ciy jàngatee mooy bis bi bisub sant la. Waaw, kon bis bi bisub sant la, ndax nit saa yu ko Yàlla tegee ay jafe-jafe wala ay nattu, saa yu ko teggee la ca Yàlla mooy ak cant. Kon bis bi bisub sant Yàlla la. Sant nag sunu boroom da cee dige, daa giñ ni man Yàlla képp ku sant man Yàlla giñ naa ni dinaa la dolli. Te nit koo gis muy dem, bu la ko waxee ak bu la ko waxul, ak dolli ko rek lay wër, muy dolli ko zahir ak dolli ko baatin. La in shakartum la azidanakum la Yàlla wax. Giñ naa man Yàlla képp ku sant dinaa la dolli. Kon ñu xam ni màggal gi bisub sant Yàlla la. Bisub sant nag dafa am nuñ koy defee. Sant ñaar la. Dafa am sant goo xam ne moom la ñuy tuddee alhamdu, ak cant gu ñuy tuddee ashukru. Waaye nag ashukru moo gën a kawe, moo gën a màgg alhamdulillah, ndax alhamdulillah ci làmmiñ lañ koy def, waaye ashukru mooy ay cër a koy def, jëf lay doon. Mooy Yàlla teg nit nattu wala teg koy jafe-jafe ba teggi ko, nga jël ca la nga am, wut gàtt wala wut aw nag wala wut jileem, lewetal ko, defar ko, woo ay jàmbur ak i mbokk, amoo ci xaj ak seet, jël ko jox leen ko ngir jëmmi Yàlla. Wut ay naanu yu dëppook bakkan, Nga defar ko ba mu mel na mu war a mel, nga jël ko jox leen ko ngir jëmmi Yàlla. Wut mboolem xeeti fur yi nga xam ni nit bu ko jëfandikoo dina ko jariñ, waaye dina ci mën a sant Yàlla, nga jël ko jox leen ko ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu mooy ak sant. Kon asukuru ak alhamdu, loolu mooy seen différence. Kon ñu xam ni asukuru moo gën a kawe, mooy da ngay muñ nattu bi ba pare, waaye boo doo ci yem, waaye nga boole ci sant Yàlla. Sant gi ngay sant Yàlla nag mooy tax nga boole di tudd Yàlla, waaye boole ci di jël sa wërsëg di jëf ngir jaami Yàlla yi. Kon daal ñu xam ni bis bii ci gàttal bisub sant Yàlla la, waaye bisub delloo njukkal la. Ndax Cheikh Abdoulaye Yakhine nattu boobu, balaa boobu, mboolem adduna bépp la ko yenn loon. Comme nag moo ñu yenn loon sunum natt ni ñu seenu màggal ngi nii, màggal ga lu waay man ak lu waay mënul lépp da ko cee war a def ngir delloo njukkal natt boobu nga xamante ni ak balaa boobu nga xamante ni da ko yenn loon mbooleem daaru dunya, waaye da ko yenn loon mbooleem adduna bi. Cheikh Abdoulaye Yakhine daal ci gàttal daal ak ci tënk mooy bis boo xam ne daal bisu fajuk aajo la, waaye bisu sant Yàlla la, waaye bisu defaru adduna la ak alaaxira. Ci tënk daal loolu mooy li nga xamante ni moom mooy sababu bis bi.
Waaw, macha Allah, Seydina Ousmane, ginnaaw bi nga leeralee alhamdu bi ak shukru bi, maam li ngay tudd sa làmmiñ ak li ngay jëf, ndax Yàlla jëf la gën a soxla que wax. Foofu rek da nga koy leeral, ndax bi mu ne ihmaloo ala Daawda shukran. Waaw, xam nga yonent Yàlla Daawda, boo xoolee ñu bari naan sant si moom la wàcc, cant gi njëkk a def ak yonent Yàlla Suleymaan. Mais ñu si bëri dañ naan seen jamono dañ doon ko wax alhamdulilah doon def. Mais bi ñu ñëwee ba si jamono yi Sëriñ Tuubaa, maam si ngay gën a xamee ni cant maam bernde la, cant jëf la, te boo ko defee rek sunu borom dina la dimbali ba lépp loo si sàkku rek nga am ko. Te di leeral mbokk taalibe yi ñëw si màggal gi, képp koo xam ne ñëw nga si màggal gi fii si Murit ga Thiès, kër Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin, na nga xam ni màggal gi du lenn loo xam ni moo ko sabab lu dul sant Yàlla. Te sant Yàlla boo koy def day ànd ak cel sell, ànd ak ay worma, ànd ak ay maanaam ak ay yërmande, lépp da si war a xaj. Maam ginnaaw bi nga leeralee si cant gi lan moo ko sabab, xam nga Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin dafa ay mbiram daa yéem ñu baree baree bare, ndax boo xoolee fii di barab bi rond-point sekk ko, yow lan nga mën a leeral moom sababam si tënk, maam ñëwam fii si réew mi ak topp gi mu topp Cheikh Ibra ba tey ji Yàlla may ko fii li mu ko may fii si Thiès?
Waa, xam nga borom barab bi moom, li Yàlla di wax ci alxuraan naan léeg-léeg dinaa bind loo xam ni nit ñi duñ ko xam. Xam nga ni ci histoire wala ci taarix, sunu boroom bi mu nammee wàcce doomu aadama ci àdduna, wax ko malaayika yi, malaayika yi dañ ni ko ñun Yàlla ñu ngi lay sàbbaal, di la sant, di la jaamu, ndax danga fee nar a indi koo xam ne dañuy ne ci àdduna di tuur dareet ak di xuloo ko xeex ak di féewaloo. Yàlla ni leen xam naa loo leen xamul. Li ma bëgg a leeral foofu mooy sunu boroom léeg-léeg mu bind loo xam ni day jaaxal àdduna bépp. Ndax sëñ Ablaay, ngir ñu leeral, moom cosaanam du Sénégal. Loolu xëy na ump nañu bari. Mi ngi bàyyi ko fu ñuy wax ëhlul Xijaas, mooy ci Makka, foofu la bàyyi ko. Bi mu ñëwee fii nga xamante ni moom mooy ci réew mi, dal ci tënk ci fi nga xamante ni moom la ñuy wax kër Njaga Mbay, ba Yàlla ni mu dogalee ba Seex naa Sadbu doo doon kilifa kooku ba ñëw seet si ko, ba ni mu ko feeñalee, ba ni Yàlla defee boole kook Cheikh Ibra muy ab buntam, mu war a ànd jaaree ci moom ngir li mu war a liggéeyal Yàlla mu war koo jaaree ci moom. Ndax moom dafa xamal ne ni man Cheikh Ibra lañ ma sun borom toppaloo, ndax xam ne loolu mooy sababu baatin bi nga xam ne moo ko bàyyiloo ëhlu xiyaas mu ñëw ba fii. Bi mu àndeek Cheikh Ibra liggéeyal ko, tarbiyu ko tarbiyu bu mucc ayib, ba tax Cheikh Ibra daan na wax ne Abdullahi faqat, Abdullahi bi man képp maa ko am, kenn amu ko ku dul moom. Ndax nañ bàyyi xel ni lépp lu mës a tëkkër Cheikh Ibra wala lépp lu fa mas a jafe, Cheikh Abdoulaye Yakhine bu ñëwee loolu féete boor. Ci tënk rek, bi muy defar fii ci këru Cheikh Ibra yi nga xam ni moo nekk ci kër Cheikh, sëkk ma ak liggéey ba, Lépp moom moo ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax sahabatu rasul yi. Kon ci gàttal, moom lépp lu mas a jaaxle kër Cheikh Ibra, bu ñëwee rek loolu daal di saafarawu. Noonu la liggéeyalee Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra ñaanal ko, gërëm ko, seexal ko. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy sababu saahir bi. Li lay xamal ni jëfam yooyu naka jekk dafa mës a di rëy, waaye dafa mës a di kawe. Mas naa yóbbul Cheikh Ibra addiyee bu yéeme, nga xam ne toll na ci 120,000 ak 24,000 ci yooyu jamono, boole ko fukki mbàjj ak ñaar, boole ko fukki baa ak ñaar. Bi mu indee addiyee gi fekk Cheikh Ibra njaareem, Cheikh Ibra dafa yéem addiyee gi ba ni ko: "Gii addiyee de, sama sang ba rek Cheikh Ahmadou Bamba moo ko yelloo." Daa di ànd ak moom jóge kër Cheikh dem fi ñuy wax kër gu mag. Biñ fekkee sëriñ bi, biñ ñëwee ñu teg addiye gi, mun ko: Ana ko indi lii?" Mun ko: "Xanaa kii ñuy wax Abdoulahi Ñaxib." Ndax jamono boobu Abdoulahi Ñaxib lañ ko daan woowee, ndax ci histoire dëkk boobu ñuy wax Ñaxib bokk na ci dëkk yi nga xam ni jot na faa jaar, moo tax ñu ko daan wax Abdoulahi Ñaxib. Na xam ne lii doomam soxna Salmaan moo ma ko nettali ci làmmiñam ak sama nopp. Nee na baatu bu yaqiin ci sëriñ bu mag bi la njëkk a bàyyi ko.
Muy Serigne Touba.
Muy Sëriñ Touba. Loolu kenn nettaliwu ma ko, maa ko laaj doomam soxna Salmaan mu nettali ma ko. Mu ni bi ko Cheikh Ibrahima kii di Abdoulahi Ñaxib moo indi addiye gi, nee na sëriñ bu Touba muy sëriñ bu mag bi moo ne ko Abdoulahi Yaqiin. Na xaatu na xam ne baatu bi yaqiin ku nu wóolu ki mi ngi njëkk a bàyyi ko ci sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Touba. Na xam ne baatu bi yaqiin sëriñ bi moo ko tuddee Cheikh Abdoulaye Yaqiin, waaye lu jiitu loolu Abdoulahi Ñaxib lañ ko daan wax. Ci boo dégloo ba ci taalifu sëñ Moussa Ka yi ba mu koy tagg, dani ko: "Yaa tax ba Abdoulahi Ñaxib lambi ndigal far na ko ub." Gis nga baatub ñaxib la jëfandikoo. Kon baatub yaqiin moom mi ngi njëkk a bàyyi ko ki ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon daal ci tënk ak ci gàttal, moom mbiram noonu la demee. Dafee dikkoon fii ci Sénégal ngir war fee liggéeyal Yàlla, waaye dafay dikkoon ngir war a eggale nit ñi ci Yàlla, waaye dafay dikkoon ngir war leen a jubal, tarbiya leen, tarqiya leen, tasfiya leen. Cheikh Abdoulaye Yakhine daal ci tënk ak ci gàttal, Cheikh Abdoulaye Yakhine dafa ñëwoon ci daaru dunya ngir war a defar nit ñi ci ñu jub ak ñu tegu siraatal mustaqim ak ñu nangoo jaamu Yàlla. Loolu mooy sabab bi nga xamante ni moom moo ko indi woon fii nga xamante ni moom mooy Sénégal.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, si li nga leeral si tur bi Serigne Touba la jóge, ndax Serigne Touba bi muy wax naan: "Chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel du prophète." Am nga serviteur éternel du prophète. Kon yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay xéewalam, Serigne Touba koy séddale. Kon certitude mooy la certitude mooy yaqin. Kon Serigne Touba bu génnee la certitude si tuddee ko Serigne Ablaye Yaqin. Kon nag foofu dañuy dugg si Mahdiyu, ndax Mahdiyu bi ñuy wax maanaam ñu ngi koy dégg fépp, waaye maam leeraayu Mahdiyu lan nga nu mën a leeral si moom yaqin? Moom mooy Mahdiyu, mooy ki ñu yónni fii si daara si duniyaa, te mu war a, ndax wax nañ ko, nee na dinañ toll jamono joo xam ne Mahdiyu dina feeñ, te ñu bëri ñu ngi si sikki sàkka. Te moom boo xoolee si misaal, ay saxaba la àndaloon, ay góor Yàlla yoo xam ne saxaba yi lañ doon leen dàkkantalee, te jamonoy Sëñ Tuubaa nangul nañ leen ko, ba jamonoy Cheikh Ibra, jamono ju nekk kenn du ko diñat. Kon nag loolu bu ma bëggoon nga leeral mi si Mahdiyu.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Yakhine, comme ni nga ko waxee, xam nga mbirum Mahdi yu moom ñi ko woote bari na. Naka jekk ay siècle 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 am na ay góor Yàlla yu di ko woote, waaye ci mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yi zahir yi ñu mën a xam, liñ gis mu dajale ci daje ci borom barab bi, gisuñu ko mu daje ci kenn. Loolu nag du waxi parparloo, waxi ngir jëmm Yàlla la, ndax borom barab bi bokk na ci yim waxoon ci dundam, neewoon na: "Sama ginnaaw du ma fi bàyyi doom bu góor bu may wuutu." Mooy doom bu góor du ma wuutu, mooy du toog sama xilaafa. Donte nag bi mu fiy jógee am na ay doom yu góor yoo xam ne des nañ fi, waaye ñoom it dañoo mujj làqu dem barzaq. Na xam ni ginnaaw bi ay jigéen ñoom ñoo fi nekk taxawu mbiram, li ko dalee ca soxna Màgget, yal na sunu boroom yokki leeram te gën a leeral bàmmeelam. Bi mu fi nekkee ci 1943 ba 2003 ci la fi jóge. Bi mu fi jógee Rakkam ju tedd ga soxna Saybatu ca la jël ba 2023 bi nga xamante ni ci lañ ne. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te gën ko fee saxal te gën koo aar te gën koo dimbali. Waaye daal ci tënk si Abdoulaye Yakhine, mbooleem mandarga yi nga xam ni nee nañ Mahdi yu noonu lay melowoo, mandarga yooyu ci Cheikh Abdoulaye Yakhine moom lañ ko gis, ci moom la daje. Donte nag ni ma ko waxee, Mahdi yu ñu ko woote bari na, naka jekk ay nit yàgg na koo woote, ay nit Yàlla yàgg nañ koo woote. Waaye mandarga yi nga xamante ni moom la zahir mën a gis ci bët, mën cee teg loxo, moom gisuñu ci kenn ku mel ni moom ci mandargay zahir yooyu, ci li mu wane ak li mu tegtale ak ni mu ko nduroo. Gisuñu kenn ku nduroo noonu Mahdi yu googu, gisuñu kenn ku melowoo noonu. Kon ci gàttal daal, gisuñu fenn wala lenn wala kenn koo xam ne mel na ni góor Yàlla boobu, mel na ni kooku nga xamante ni moom Cheikh Abdoulaye Yakhine. Kon daal ci gàttal, duñu weddi lu kenn, ndax loolu du maandute. Waaye mandarga yi ñu gis ci borom barab bi daal, moom ci gàttal gisuñu ko ci kenn.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaa, mooy li ma si dolli rek, donte yéen nu gën a xam li dox si kër gi, waaye ki am bàqiya, macha Allah, fa tabaarakallaa, barabam bi ni mu bindoo, war nañu xam ni maam barabu Mahdi yu, ndax xam nga boo xoolee amul benn barab si àdduna boo xam ni rond-point ni mu mel nii noonu lay mel, mosuñu koo gis fenn. Te li mu fi bàyyi muy ay leer yi ay yoo xam ne ay jigéen lañ si zaahir, loolu la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Te boo xoolee si ëhlu ijaas boobu nga wax, foofu la yonent bi bàyyee ko. Fii mu wàcc tamit muy Thiès. Thiès nag xam nga ko, ndax boo ko xadabee da lay jox 313 chaque jour, dama koy wax. Te Thiès fépp koo xam ni maanaam ñëw nga fi, maanaam di sàkku wala nga ñëw fi pour wut Yàlla, di nga ko fi am, ndax parce que Thiès li fi daje yëpp, góor Yàlla yëpp fii lañ amee liñ fi am. Te buñ la gëmee rek, jàppal ni maam say yow moom ñëpp a lay nangul. Kon nag bu ñu duggee si Mahdi yu léegi, leeraayu barab bi, maanaam sabab bi, ndax moom moo sàkku woon ñu denc ko fii wala ay njabootam ñoo ko fi indi?
Waaw, Cheikh Abdoulaye Yakhine, loolu lu mat a leeral la, ndax xam nga Yàlla dogal na borom barab bi Cheikh Abdoulaye Yakhine, fii ñu ko denc tey, fii néegu boppam la woon, ndax Yàlla dafa dogaloon kër gi dafa rëyoon, ndax kër gi mag ñi nee nañ demoon na ba ca marché moo sante. Kon kër gi dafa yaatu woon loolu te rëy. Fii ñu ko denc tey moo woon néegu boppam. Bi mu wàccee liggéey, ci néegam boobu ci lañ ko denc. Loolu it day tegtale liñ doon wax léegi, ndax ku nekk xam na ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu génnee jamono, ci néegu boppam, muy néegu sunu yaay Aïcha, fa lañ ko denc. Kon Cheikh Abdoulaye Yakhine it mbiram day way na waat foofu. Moom it bi mu génnee jamono, ci néegu boppam ci lañ ko denc. Biñ ko dencee nag ci néegu boppam, Yàlla di def àdduna di dox, di dox, di dox ba tubaab yi war a jaarale fii li ñu tuddee ab tali. Nga xam ni fi barab bi ne juste juste fii ñu toog, fi la tali bi waroon a jaar. Jamono boobu mag ñi nee nañ soxna Maguette moo fi ne. Biñ ko waxee, mu ni leen olof day wax naan sàmba mënul kanam am mën ginnaawam, waaye daan ni loolu moom nañ ci kaccat sama baay, sama baay mën na kanamam, mën na ginnaawam. Nii leen bu leen def dara, toog leen seetaan leen ak sama baay. Ba ñu xoolee xool xool, amuñu benn pexe. Ca lañ dem waxtaan ci sëñ Fallou. Nee nañ biñ leen waxee, sëñ Fallou moon leen na tali jaar ne, tali jaar ne rek ñu séq ko. Ci lañ séqee barab bi nii nga xamante ni mu nekk ci digg rond point bi. Kon ci gàttal, tali bi moo fi fekk si li nga xamante ni moom mooy xabru bi. Noonu la demee, tali bi moo fi fekk si xabru bi.
Xabru bee ko jiitu.
Xabru bee ko jiitu, ndax xabru bi ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine la bokkoon, waaye ci néegu boppam fi la wàcc liggéey, waaye fi lañ ko denc. Léegi nag bi ñu demee ba war a defal tali bi, moo tax ñu wër ko, tali bi nekk ci digg rond point bi, ñaari tali yi wër ko. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li am. Waaye barab bi fekku fi tali bi, waaye tali bi moo fi fekk barab bi. Kon noonu mooy li nga xamante ne noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, macha Allah, li nga leeral am na solo. Waaye tamit foofu tamit mbirum baatin day am, ndax tubaab bi jamono jooju, doole ji mu amoon tey, lu mu bëgg a jëlee barab bi, bu ko fi bëggoon a jëlee, amaana si zaahir amoon na ay moyens yu mu ko fi mënoon a jëlee. Ah, kon nag li tax maam bu nekkoon beneen barab bu dul barabam bi, amaana tey leneen la ñuy wax. Waaw, dañ koy maasale. Kon nag kon foofu mbirum baatin day feeñaat foofu. Waaw, moo tax nag tali bi man ba tey ku ñëw fii da lay yéem. Waaw, da lay yéem.
Waaw, may sant Yàlla bu baax. Xam naa sa émission bi ñu ngi si jeexantal bi, ndax doyalaguñu macha Allah si yow, ndax xam naa sax bu gën a yëf yi gën a jege dinañ amaat beneen interview boo xam ne dañ koy dox suñu digganteeg yéen si kàttanu Yàlla. Di leen fàttaliku ni ngi dalal Seydina Ousmane Ndiaye, di sëtu Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin, nekk fii si barab bi li si macha Allah ñu ko fi fekk. Waaye lan moo waral maam saa bu nu ñëwee rek nga fiy jàng alxuraan wala nga yor kurus di tudd Yàlla, te loolu tàkkusaani en général li si ëpp dañ la fiy fekk? Mais lan moo waral loolu? Lu yàgg la, lu ngay saxal la, wala lan la yëf yi, lan la?
Waaw, si Abdoulaye Yakhine, waaw, laaj boobu moom li ko sabab rek mooy barab bi day barabu leer. Dafay barab boo xam ni barab bu ñu sàkkoo ngëneel la, barab bu ñu sàkkoo njéggal la. Comme nag barab bi barab bu leer la, de barab bu ñu sàkkoo njéggal, moo tax mbooleem lu nuy def ci xeeti azkar ak xeeti salaatu ala nabi ak istixfaar, dañuy taamu léeg-léeg ñëw ba ci barab bi defee ko fi, ndax xam nañ ne feneen fu ñu ko mën a defee ci dëkk bi, defee ko fii moo gën a yell, waaye fii la gën a baaxee, waaye fii la gën a tonowoo. Loolu rek moo tax léeg-léeg waxtu suba gi ak waxtu takkusaan gi bu ñuy def léeg-léeg yenn sunu askar yi ñuy def, ñuy taamu di ko fi defee. Bi ci des it, borom barab bi ci boppam moom moo digaloon Sëriñ Góora Ba, muy maam ci sëñ Mor Ba. Amoon na doom ju ñuy wax sëñ Seex Ba, di sunu baay, yàlla na Yàlla dolli leeram. Moom moo ko digaloon ni ko kullu yawmin, bés bu ne na ngay jàng ci sama bopp bi alxuraanu karim. Sëñ Góora Ba loolu bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba ni mu fekkee borom barab bi. Ndigal loolu nag du sëñ Góora Ba rek, waaye képp koo xamante ni taalibe nga, wala ngay sëtub saaba, wala ngay sëtub borom barab bi, wala ngay ab jullit, boo ko mënee yell na nga di fi ñëw di fi jàng alxuraan, waaye nga fi di ñëw di fi tudd Yàlla, ndax foo ko defee baax na. Waaye ku nekk xam na ni barab day gën a kawente ci ay jëf, jamono day gën a kawente ci ay jëf, waaye guddi yi dañuy gën a kawente. Ku nekk xam na ni jamono yëpp baax na, waaye xam nañ ni jamonoy weeru koor moo gën ci bëccëg gi. Ku nekk xam na ni guddi yëpp baax na, waaye guddi gi laylatul xadr moo ëpp doole ci guddi yi. Ku nekk xam na ni barab bi yëpp baax na, waaye dem ba Makkatal Mukarrama, wala nga dem ba Touba, wala nga ñëw ba barab bi, barab si Abdoulaye Yakhine, nga defee dara, moom moo gën a kawe. Loolu rek moo tax ñu ko fi sàkkoo, di ko fi defee ngir di fa sàkku leer ak di fa dabu li nga xamante ni moom la mag ñi doon xeeñtu di ko topp. Loolu rek lañ ci jublu, sëñ Abdoulaye Yakhine.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu. Man nag sa bu ñu duggee si barab bi sax, man damay santaat Yàlla, ndax fii moom wallahi azim, barki Cheikhul Khadim, maam macha Allah, doo fi ñaan mukk loo xam ni doo si teg sa bët. Man tey jii rek bi ma xëyee si suba si, ba ma ñëwee la ma doon sàkku, macha Allah, wallahi azim, jot naa si.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim. Waaw, secret boobu lan moo si nekk te Thiès am lu mel noonu, di dem feneen, wala ñuy dugg si leneen loo xam ne di fay ay sëriñ yooyu, te fii jege la, nga ñëw yëkkati sa àddiya daal di joxe, ñaan say soxla mu faju, lu la gën a jege, maanaam ngay dem di wuti leen? Lan moo tax waa Thiès xamuñu ko?
Waaw, xam nga sëñ Abdoulaye Yakhine, question boobu lu xoromu la. Daa am lu Mouhamadul Boucheyri waxoon. Boucheyri ci ñi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Dafa am benn xasida bu mu bind bu ñuy wax Hamziya. Dani wa min shiddati zuhuri xafaau, dani nekk na ci taru jege ak nëbbu. Li ma bëgg a wax, sëñ Abdoulaye Yakhine, mooy sama loxo bi fi mu ne, micro bi bu ma ko jëloon ba teg ko ci sama bët, bu boobaa du ma gisati micro bi, ndax li ko waral mooy sës gi ma ko sës sama bët. Moo tax damay dem ba du ma xamati këlëru micro bi. Moo tax mu ni wa min shiddati zuhuri xafaaw, nekk na ci taruk jege ak nëbbu. Borom barab bi nag du ak umpale, waaye ñu bari jege gi ñu ko jege moo tax léeg-léeg matade doomu aadama di leen jàpp ba ñuy xaw a mel ni kuy umpale mbiram. Waaye moom mos xam la, képp ku mos jaaxle. Moom dam tey rek maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk ñu koy wax sëñ Xaadim Gueye, surtout sëñ Ablaye Yakhine la. Sànq ci suba rek ñu ngi koy waxtaan, ma naan ko borom barab bi moom li ma gën a yéem ci moom mooy temps mort. Moom da koo man mooy dernière minute, mooy nga wër a wër a wër a wër a wër ba jaaxle, ba xamatoo foo jëm, nga ñëw ci moom. Moom loolu da koo man diggante bu gàtt situation bi décanté wu. Kon ñi ngi woowaa adduna, di woowaa jamono ni barabu paju aajo ngi nii. Loolu ko sëñ Moussa Ka waxoon ni ko yaa tax ba Abdullahi ñaxit lam mi ndigal far na ko ub.
Ub lambi ndigal gaa ngi nii. Lambi ndigal gi nag jubluwu ci bëre yi de. Mboolem aarifuuna billaahi yi, mboolem ñi xam Yàlla, mboolem rijaalullaahi yi, fañ daje di nos di nocci, dañ ni bu Cheikh Abdoulaye Yakhine nee teew, ñëpp jël yëf yi jébbal ko. Loolu mooy yaa tax ba Abdoulaye Ñaxit lambi ndigal far na ko ub. Mooy fa ñuy noccee ca mbul koog malakuut, foofu lañ ni bu ñu fa dajee, Cheikh Abdoulaye Yakhine bu xasee yegg si, ñu jébbal ko lengay. Kon ku mel noonu, boo ko amee da nga ko war a xam, boo ko amee da nga ko war a tiitaroo, boo ko amee da nga ko war a ñoŋal. Moom daal ci gàttal, mboolem li woy di wuti ci barab, Yàlla defal na ko fii. Muy am nanu xabru bu ñuy ziyaare. Borom barab bi am na ñaari jumaa, benn bi nekk fii ñuy wax Makka, bi ci des nekk Medina. Am nay armeel ñu koy wax Baqiya. Li lay xamal ni mbiram lu yéeme la, xoola Baqiya bi moom moo ko rëdd ci tànk boppam, tuddee ko Baqiya. Addina di dox di dox ba Touba ñu def yeneen armeel tuddee ko Baqiya, ba pare am barab bu ñu fa tuddee Murid ga.
Te nga nekk fii Murid.
Te nga ne te fii am Baqiya, am Murid ga. Kon mbiram lu àddina di gën a dox, ñu koy gën a xam.
Waaw, ak ndox mi.
Waaw, ak ndox mi.
Teen bi.
Teen bi. Te teen bi sax yaa ma ci dugal, waaye dinaa ci nettali lu yéeme. Dafa am bis ma gént. Bi ma géntee, ma nekk Touba, am sama wóllëre bu ma àndal, ñu dem ci Sëriñ Mbusoobe bi nga xam ne mooy jiite ci jumaay Touba ji. Bi ñu eggee, ñu ngi ko fekk mu ngi toog ci benn lalu campagne. Ma nuyu ko. Biñ ko nuyoo, mu ne ma: "Mbokki fan?" Man ko: "Mbokki kër Cheikh Abdoulaye Yakhine." Mu ne: "Fa nga bawoo?" Ma ne ko: "Waawoo." Moom ci boppam mu wax ma ci gént gi ni ma: "Ndax xam nga ni ndoxum teenam woowu lu ci waaye saafara mu saafarawu?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Maa la ko wax kay." Rek ma ni xafeer yow. Ci fan yooyu ma am sama ndijaay boo xam ne moom sama waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne woon Italie, ñëw Sénégal, ne ci jafe-jafe yu méttee métti. Bi mu ñëwee wax ma ko, sama xel ni yar ci gént ba. Ma dem tànk ca ndox ma ñaari bidon 20 litres, ni ko deel naan tey sangu. Ba mu ko defee matul juróom-ñaari fan, mbooleem problème yi amoon yépp décanté wu. Kon man ndox mi moom day faj aajo, day faj tawat, day faj jàngoro.
Dëgg la. Aya jàng.
Loolu moom kenn du ko sikki sàkkaw, waaye man moom bokkuma ci. Kon nañ xam ne ndoxum teenam mi, lu ci waay nam ma saafarawu, bu ko ci jubloo, Yàlla saafara ko ci barkeb Cheikh Abdoulaye Yakhine. Kon loolu na ko waa àdduna bépp xam.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, si li nga leeral si ndox mi ba tey sax si barab bi laay ñëw, ndax bis mës na ñëw yàggul noonu, man ma toog fii di jàng xasida, am benn góor gu ma fekk daa di ñaan ba pare ñëw ni ma: "Sëñ bi, ñaanal ma." Ma daa di ko ni ko: "Sàkkul rek si barab bi rek." Mu ne mu toog, mu ne man day sama soxna moo bind benn convocation daa di ma koy jox pour yóbbu ma tribunal. Convocation baa ngi nii, su ma fi jógee si barab bi tribunal laa jëm, ki police laay dem wuy ji police. Ma ne ko: "Ah, léegi sàkkul si borom barab bi rek, xëy na li la fi xiir ba ñëw, xëy na Yàlla moo la nar a dimbali." Boobu ba tey mu ne ma: "Soo ma gisul rek, jàppal ni aajo yi faju na, waaye boo ma gisee nga xam ni, boo ma gisee nga xam ne kon damay sàkku si waat." Boobu ba tey gisaatuma ko.
Dëgg la.
Waaw, boobu ba tey nii maa ngi fiy ñëw, mais ba tey gisaatuma. Xëy na nag bis dina ñëw mu sant borom bi, ndax si loolu ko aajo jooju mu faju, maanaam si barab bi. Ndax boo xoolee tamit ndox mi, tawat yii di dal nit ñi moo si gaaw. Tey jii boo yëkkatee sa addiya jox, jël si ndox mi, ñaan si say soxla, naan ko, jàngoro bu mu fekk si yow da koy dindi. Te loolu gis naa si ay nit yu baree bari bari jariñ na leen si. Waaw, ñu baree bari, du question ay influence yooyu, ndax parce que dem naa fu ne, mais lii gis naa ko, teg naa si sama bët. Kon nag émission bi xam naa si jeexantal gi la ñu nekk. Ah, looy dénk mbokku pèlerin yi, mooy ñoo xam ne dañuy ñëw pour waajal màggal gi, ñëw defee ko fii si Murit ga Thiès? Lan nga leen di dénk si seen taxawaay? Tamit di profité di ñaanal tamit soxna Saybata Aydara, yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi mi ngi siy dox ay jéego. Loo ko laaj si li jëm si kër gi, wallahi azim, ba si mën mii yor site bi, luñ ko laaj da maam da koy joxe. Di ñaanal soxna Salman, xam naa gisee gunu, waaye maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam si barke Mouhamed Abdoulahi al Yaqin. Kon nag looy mën a tàggatoo ak soññ mbooloo mi war a ñëw si bisu màggal gi?
Waaw, si Abdoulaye Yakhine, tàggatoo bi moom tàggatoo sant Yàlla la rek, ndax tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilah, loolu jar na cant. Li ñuy tàggatoo nag mooy di fàttali ñëpp ni bis bi bisu sant la. Sant nag mooy teg ko ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna rek. Noonu ko sëriñ bi waxoon ci Jës bu ba muy leeral gàmmu, ku ko bëgg a def ni nga ko war a defee, dañu woon tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Sëriñ bi dani gàmmu ku ko bëgg a màggal da koy màggal, waaye teg ko ci sunna. Mu ni boo ko tegee ci sunna dalay wommat jëmee la àjjana, waaye du ci yem, waaye day yokk say xéewal. Kon ñu xam ne bis bi ku bëgg a yokk say xéewal na nga ko teg foofu. Mooy na nga ko màggal ci alxuraan, na nga ko màggal ci salaatu ala nabi, waaye na nga ko màggal ci bernde.
Bernde.
Surtout ma bernde, ndax tamit alhamdulilahi ak jàng alxuraan gi baax na, waaye jox jaami yàlla yi, berneel leen ñu xéewlu, jox leen lu sedd, jox leen fur wi, loolu lu ama am solo ci màggal gi la, ndax bisub sant la, te bisub sant bernde da cee am doole bu baax a baax. Kon ñoo ngi wax ñëpp di leen woo la 14 incha Allah rabbi, tombeeg samedi bii di ñëw, mooy màggul Cheikh Abdoulaye Yakhine bi. Ñoo ngi koy yëgal mboolem waa adduna, di ko yëgal mboolem waa réew mi, di ko yëgal mbooleem waa Thiès. Képp ku yeewoo Thiès na nga xam ne màggal gi sag màggal la, na ko ñëpp waaj, na ko ñëpp bàyyi xel. Ni nga ko waxee nag, ñoo ngi sant borom barab bi Cheikh Abdoulaye Yakhine, waaye di santaale mboolem saaba yi àndoon ak moom, ndax ñoom bañ àndee ak ñoom ngir yàlla réccu wuñ ci dara, ndax ñoom ñëpp da leen a defar bañ egg ci yàlla. Ma joxe ci misaal balaa may tëj rek. Am na kenn ci saaba yi koo xamante ni yàlla dafa dogaloon mu mës koo yabal ab dëkk ca Kajoor. Li lay xamal ni borom barab bi baatin bi dafa jéggi dayoo. Bi mu demee foofu ca Kajoor, yàlla dogal leeru yàlla gi ne ci moom, am soxna su ko gis foofu xemmem ko, xemmem ko ni damaa bëggoon ñu dem kër ga ma berneel la nangam nangam. Ba mu dem, bi mu eggee dugg ci néegi soxna si, bi mu demee bay toog ci lalu soxna si, la dégg borom barab bi Cheikh Abdoulaye Yakhine ni ko tuuge, te boobu borom barab bi mi ngi Cees, góor yàlla googu ci saaba yi ma nga Kajoor. Na xam ne diggante boo xamante ne boo ko doon après à peu près dem na 60 kilomètres. Cheikh Abdoulaye Yakhine nekk Cees ci taax mi ni ko tuuge, mu toll fa mu ci toll di ko dégg rek, mu ni bëreet daal di daw génn néeg bi. Kon moom noonu la yaree woon mag ñi, da leen yaroon ci sunna, yaroon leen ci jaamu yàlla, waaye yaroon leen ci ak njub. Moo tax daan na wax ni sama kër gi ku munta bàyyi for nang ma ko abal, sama kër gi ku munta bàyyi jàpp ci loxob jigéen boo takkul nang ma ko abal, sama kër gi ku munta bàyyi póon nang ma ko abal. Kon ci njub la yaroon mag ñi. Kon nañ ci góorgóorlu ñun njaboot gi lépp luñ man, góorgóorlu ci jaamu yàlla tamit lépp luñ man. Di ñaanal soxna say bata, yàlla na ko fi saa borom gën a yàggal te gën koo wéral. Comme ni nga ko waxee si Abdoulaye Yakhine, moom de wax dëgg yàlla sagub kër gi la, ndax dara ñoru ko lu dul baayam. Baayam rek la teg bët, baayam rek la jublu, mbiram képp it moo ko tax a jug. Bi mu fi ñëwee léegi, mboolem naa lim fi fekkoon magam ju baax ja naa leen ko soxna Maguette yépp bay na ci waaram. Armeel yii bi mu ñëwee ci la ko miire ba mu miir ba jug ca kaw, mu wutal ko buntu yu normal ba nga xam ne béy mënatu faa dugg, ay xaj mënatu faa dugg. Barab bii gis nga bi mu ñëwee da koo yeesal ba mu yeesal. Jumaa jee ba mu ñëwee da koo dolli dolli mbaar ya, def fa margo ak mboolem yee fa war a am yépp mu jëlaat def ko fa. Kon moom wutul dara, sëkkul dara, li ko ñor mooy liggéeyu baayam bi rek. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo sàmm te gën koo dimbali te gën koo wéral, ak mboolem rakkam yi, soxna Salmaan ak soxna Bintu, ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yépp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Yakhine.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, émission bi xam naa fii leen koy yamale ba keneen ku ñuy waaj a dalalaat avant màggal gi. Seydina Ousmane Ndiaye lañ dalaloon, di sëtu Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine, di seetaan tamit képp koo di ñaanal tamit képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii à travers si internet bi, muy YouTube, muy Yakhine TV. Tamit gars yi ma leen di wax ngeen di abonné, ndax abonnement yi tey mooy gën a tax liggéey bi di gën a yaatu si kàttanu suñu borom. Di ñaanal képp koo xam ne da ngaa jóge fu sori waroon war a ñëw si màggal gi, yàlla na la yàlla teg si yoonu jàmm. Képp koo xam ne tamit jege nga daal di ñëw war a teral say gan, yàlla na la yàlla yombalal loo xam ne di nga ko mën a def si say poos di ko jox gan yi si barke Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine. Di ñaanal soxna Saybata Aydara, yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam. Di ñaanal soxna Salman, soxna Bint, ñoom képp koo xam ne rek njaboot seen Abdoulaye Yakhine la, maa ngi lay ñaan jàmm ak sëtu sahaba yeeg góor yàlla yeeg taalibe yeeg yëpp. Kon nag seen émission waajal bisu màggal gi lan nekkoon na di xam naa ba di dox incha Allah fii ak suba dinañ amaat keneen ku ñu dalalaat. Jërë ngeen jëf.